Ñu nekkoon. Mën na ñetti émission.
Exactement, loolu dinañ si ñëwaat ci anam bu mu gën a yaatoo, waaye aussi dañuy desandi ci dialogue ba tey. Dégg nga kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ko teewee, ku ci mel ni Ahmed Khalifa Niass, lu mu jot a wax moom nee na président bu ko neexee na organiser élection yi li nga xam ne nag moo di mars 2027. Te ñun ñi ngi jàpp ni élection yi mën nañ ko amal fii ak le 2 avril, waaye président lu mu nu xamal mooy fii ak nawet bi wala fii ak avant nawet bi dinañ si organiser élection. Donc si ay kàddoom bu nu déggee rek mën nañ jàpp ni fii ak le 2 avril élection du fi am.
Non, moom dafa li muy def yëpp mi ngi koy def, c'est anticonstitutionnel. C'est à Conseil constitutionnel mu newaat ko nag lii ngay def. Parce que fi ne nii Conseil constitutionnel moo ci am baat, te déggaan nga ciy wax it mu yeyaat boppam ne dana ko jébbal Conseil constitutionnel. Comme moom waxam léegi dootul compter. Xam nga moom lan lañ ko wax loo? Yëgleel ne danañu jàpp bés bi. Maanaam waxam jooju mënta tee bés bi am de. Xam nga ñun dañuy constitution bi daf ñuy may lépp, ñu taxaw di layaam layaami nit di ko fontoo, ñu jàpp ne yow yaa am dëgg. Danaa ko nangul ñenn ñi parce que ragal gi ñu ko ragal ak yu demee noonu mooy tax. Kon mbir mi, heureusement que candidat yi dem nañu saisiraat Conseil constitutionnel. Voilà, foofu moo intéressant. Kon du moom mooy jàpp date bi suñu data. Fi ne nii Conseil constitutionnel mooy ki koy jàpp, moom du ci dara. Lañ ko waroon a defloo, defloo nañ ko ko. Mu fayet mission indi Sénégal ci impasse bi ba pare taxaw naan ñu li ñu ŋawti ŋawtee ci àdduna bi. Ku tax ñu ŋawti ŋawtee ñu? Ku tax ñu yàq suñ der? Kan moo seetaan benn conspiration am ba far nekk complot? Yow la jiite dëkk bu baax bu mel ni Sénégal. Nit ñi bëggante di dimbalante ba fi mu ne nii bari na luy xew, da ngay xam ne nit ñi ay nit ñu baax lañ. Même bu dee mën nañoo juum. Li ma wax nag sànq ci benn publication rek mooy li nga xam ne moom moo ci nekk, gor ca wax ja. Te nee naa ko képp ku lay dimbale ci nga ñàkk sango sàmmonteeg sa kàddu, maanaam yaag moom yëpp war ngeen Yàlla, war ngeen askan wi. Te lu ci doy waar mooy ay am réew suñ demee ba kilifa ya fa nekk, am réew suñ demee ba kilifa ya fa nekk ñoom ñooy jalgati yoon, ñoom ñooy def loo xam ne ndaw ñi sax xalaatuñ ko. Dama ko wax loolu ci bi ma koy wax sànq, ma xool nu ma ko waxeeti sax, dama ne ko ma ne gor ca wax ja, ne ko nag ku la dimbale ci weddi la nga waxoon, yow ak mooma yam, wor ngeen Yàlla, wor askan wi. Réew mi nag bu ñu fa bu réew bu fa kilifa ya dee wor, na leen njaboot ga weddi, mbaa réew ma yépp di ay workat. Ndokk bi leen njaboot gi tàmbalee weddi. Maanaam lii dafay lu am solo, parce que li ci am solo mooy njaboot gi moom ak loo ci mën a wax ñu ngi tàmbalee weddi lii. Ñu ngi wane ne maanaam du ñu ànd ci ay wor, du ñu ànd ci ay tappale.
Njaboot gi mooy askanu Sénégal.
Askanu Sénégal rek ñooy njaboot yi ñëpp nag. Khalifa Niass, Ahmed Khalifa Niass am nañu mu njaboote. Te li mu wér mooy am na ci ñu ko tàmbalee weddi. Comme moom moo ne fàng dàng nag, dama koy yemale ci moom. Bu geneen kilifa taxawoon affiché wu ku mën a doon lii mu wax nga wax ko, mu wax la lii ma lay wax. Ndokk bi nit ñi wala ñi bokkal pas-pas. Tey li ma gëm mooy ñi ci ëpp ànduñ ci lii, même bu doon sax Macky Sall lañ àndaloon, ànduñ ci lii. Nga taxaw di tudd lislaam, tudd sóoratu Waaqi'a ba naan mooy Karim Wade. La maam Abdou waxoon ne doomu soxna yi nañuy bàyyi, nañuy moytu di jaxase, di wagajaane ay sunu borom yi ngir dooleelee ko kàdduy politique, wala ngeen koy def axaatiisu yonent bi. Loolu day daal di feeñ ci taxawaayu Ahmed Khalifa Niass te du dara. Beneen bi sax, le fait que Karim, Abdou Karim Wade ñu naan ko Karim, déjà loolu rek lu bon la. Nit buñ la tuddee Abdou Karim wala ñu tuddee daa Abdoulahi, buñ lay wax laay nañ naan la Abdoulahi wala ñu naan la Abdou Karim wala Abdul Muhayminu, Abdourahman, Abdourahim, Abdul Wadud. Ndax dégg nga sëñ Abdou Karim, mais ndax dégg nga ñu naan ko Karim wala ñu naan ko sëñ Karim? Kon njuumte la ci moom. Suñ borom nguuram gi da cee fiir de, kafu ci réew ci te dëgg la woote, te inna wa'dallahi xaqun, yëpp suñ borom bi day daal di am. Loolu moo ci nekk. Moo tax ay mag yu ñàkk fayda di jaajëfal l'église bi, tout comme ay benn benn yu fa wax Wax ju am solo. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Amine dégg nañ ko doon te ne nag maanaam diw na ko pomaat ba mu kii, xaj na façon am la, xaj na waajee raglu rek, mais mënoon naa gën a xaat daal. Parce que lii njiitu jàng bi wax, gisuma lenn luñ ko ci mën a xeebe. Te askan wi jafe-jafe bi mooy, xam nga, bu njëkk kilifa da daan guider aw askanam.
Absolument.
Di leen yóbbu ci yoon wu baax. Mais dafa mel ni léegi ñi ñu war a womat daa mel ni ñoo gën a xam ki ñuy womat. Daa mel ni daal ku ñu war a womat yow nga jiitu di nangi nangi du sotti. Mais ndokk bi askan wi xamee li leen war ci mbir mi. Du wàññi dara nag ci gëm gi ñu gëmoon ne li Maam Maodo indi loolooy li war a am mooy dëgg. Du wàññi dara ci li ñu gëmoon ci Maam Limaamu Laay. Du wàññi dara ci li ñu gëm ci Seexul Xaddim.
Absolument.
Ña ku ci nekk sa pas-pas tey lay gën a dëgër. Waaye intermédiaire yi ci nekk te defuñu la ñu war a def, ñoom la ñuy défier, continuer nekk ci yoon wi. Parce que man du ma la topp ba nga jàdd ci ñàll si ma xam ne yaa ngi ci ñàll si ma lay topp. Te fekk yow nga sol ay dàll. Te man soluma daal. Soo jàllee ci ñàll bi kay da jaar ci digg dagg be xaaxaam bi. Yow sol nga dàll yi la ci musal, waaye mu ak i dégg man soluma ko, dama la fay bàyyi rek. Comme yow am nga baatin, ñu ngi lay wax, yow xam nga luñ xamul, nga jékki-jékki jàdd foo xam ne wóor na ma ne man li ma xam mooy fii ay ñaga fa nekk. Mais yow yor nga dàll, mooy dàll yi, mooy xam nga lu ma xamul wala naa la bàyyi rek, yow ma fa jàdd nga jàdd fa rek. Te woon ma dell man ca la fi mag ñu baax ñi jàngale woon.
Exactement. Alors
nit mënu maa wax ne ma da nga gis sultan buy jàdd yoon. Te ba sëñ Touba gisee Samba Laobé Penda am fitu wax ko lam koy wax, dénk ko. Ba tax kooku dellusiwaat gën a nangul boromam. Tubaab bi ñëw di jalgati, nga taxaw lànk. Man su ma gisee xuusma ñàpp yoo xam ne nii ñoo ñëwaat ci jamono, nga xam ne yoruñ dayoo bi nga xam ne moom la Samba Laobé Penda yoroon, yoruñ dayoo bi nga xam ne moom la fi tubaab bi yoroon, ay nit bëgg leen a ragal wala weg leen à un point boo xam ne nii duñ leen wax li am wala duñ leen wax liñ war a def, man damay jàpp ne man mbir mi moom bu demee ba des loolu rek ma toogaat di bañkat.
Exactement. Ça sànq sa biir wax yaa ngi koy junj, mooy loi amnistie bi nga xam ni président Macky Sall fas yéene ko jébbal waa Assemblée nationale naka suba. Dégg nga nu mu ko waxee, mais député dikkaat nga si léegi-léegi.